Tey li ci xarit, ndekete di nga jël nit def ko sa xarit, jël say secret yëpp wax ko ko, jox ko ko, ndekete yoo ñu ànd ak Père Bécaye.
Ma am ay xarit yoo xam ne duñ ma xoolati. C'était un moment très dur.
Waa Père Bécaye, ndax ñooñu am na ñoo ci xam?
Et puis ma xam ci ñu bare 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 bare.
Waa Père Bécaye, ñooñu lan nga leen jàppe woon?
Ñoo xam ne jàppe woon naa leen xarit, ndekete du dëgg.
Waa Père Bécaye, bu nekkul sa xarit tamit, est-ce que mënul tamit nekk sa nit nga foog am?
Mooy bu ma dul sa xarit sax, ma doon sa nit, nga war a sax.
Père Bécaye, loolu moom am na, bu nekkul sa xarit mu war a nekk sa nit, mais après lan nga gis, Père Bécaye?
Seet, mais après ma gis yu bare bare bare. Affaire boobu, heureusement bi ma dalee, waxuma la malheureusement de, heureusement bi ma dalee.
Père Bécaye, yow kay wax nga lépp, ma yokk ci ne xarit bu taxoon a jege ndox du togg jën. Sama waa ji, sama waa ji na fekk mu mat waay. Jaajëf sama ga.